Merci beaucoup, ami internautes yi ñuy suivre à travers DS Prod. Amati nañu mbégte, kontaante jàkkaarloo waat ak yéen ci seen rubrique cas bi. Rubrique cas bi nag day topp cas saa su nekk. Nee naa leen li leen jaaxal ci réew mi, ñun ñoo koy jëli indi ko, fas yéene ko nag def ay dogot dogot, waxtaanee ko fii ci biir DS Prod. Saa su ne ñu ni leen on est de tout cœur avec vous, yéen ñi ñuy suivre à travers les réseaux sociaux, bu ci mel ni YouTube, Facebook wala Instagram wala TikTok. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Tey nag ma ànd ak sama ñaari confrères yi. Sultan, maa ngi lay nuyu.
Siyaar naa la, soxna Mati. Ginnaaw ba ma la nuyoo ba pare, maa ngi nuyu internet yi, waaye tamit du ma fàtte nuyu ki nekk ci sa ndeyjoor di soxna Asiba. Tey nag yaakaar naa plateau bi yaa ñu na lool, ñu wax war a waxtaanee cas bi. Kon niñ ko taamu di defee rek, maanaam cas bi ni ma koy waxee du yomb, dañuy jël li nga xam ne mooy actualité lépp ci Sénégal fii, ñu teg ko nag, toj ko rek mu ne rajax, macha Allah.
Merci beaucoup. Asiba, maa ngi lay nuyu.
Soxna Mati, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sultan bi nga xamante ne moom laa bokkal plateau bi, di nuyu internet yi ñuy seetaan à travers DS Prod USA. Ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ne moom mooy cas bi.
Ayca, merci beaucoup. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax yéen ñu ñuy bàyyi xel, ndax saa su ne ñu ni leen jënd connexion xam fa nga koy def dafa jafe, waaye sant Yàlla ba ngeen amee xelum dugal ko biir DS Prod, di leen topp ci seen ay programme saa su nekk. Tey nag cas bi ñu fas yéenee waxtaanee lii di wàllum góor jigéen yi ak kaawu Mbathio Ndiaye. Ñu gis ni dafa jéggi léegi problème mu diggante Mbathio ak Dabaye di jabaru Armand Ndiaye. Ñu gis ni jàpp nañu Dabaye, yóbbu ko prison, mais góor jigéen yépp jóg di ci wax.
Dama naan cas bi tey moom dafa critique, ndax boo xoolee ñaari cas yoo xam ne amaana sax jotoon nañ ko toj fii, mais du mus a jeex, ndax bu dee kaaw lu ci mel ni kaaw Mbathio bi, xam naa ne dinañ ci ñëw ci kanam. Boobu tamit xaw na doon bu critique, ndax ñëpp dugg nañ ci, du kenn rek wala du ñaar rek, maanaam ab mbooloo la. Waaye tamit dama naan musiba naaru laay muy kaaw góor jigéen yi, li nga xam ne nag jotoon na fa xew ay fan, maanaam ci projet de loi bi, yaakaar naa ba léegi mooy daw, ndax léegi dafa gën a suleeku, maanaam mën nañ ne mbóot yëpp a génnaat, ñi nga xam ne ñoo ci làqatu woon ñëpp ñi ngi commencé di fël, te mu doon cas boo xam ne lu graaw la. Damay bàyyee nga jox kàddu gi soxna Asiba rek, ñu gën a dugg ci thème bi.
Waaw, boo defee le tour des réseaux sociaux, da ngay gis ni que kaawu Mbathio bi moom moo nekk actualité fi nga xamante ne moom mooy Sénégal. Te boo gisee Sénégal dañoo tàmm tey jii nii, bu ñu jëlee benn nit rek, dañ koy sonal ci réseaux sociaux yi ci kaawu Mbathio bi. Waaw, parce que boo ñu xoolee réseaux sociaux yi, bu fekkee da ngay dugal tey jii lu am importance, nit ñi duñ ko seetaan. Mais il suffit que nga ñëw di exposer vie wu jàmbur, ñëpp dañ ciy wax.
Comme tey nag cas bi dafa am rubrique les réseaux sociaux, tour des réseaux sociaux. Asi, yow mi nga xamante ne yaa ñuy defal tour yooyu.
Bu ma xoolee tour des réseaux sociaux yi, damay gis ni que ci chaîne YouTube yi nga xamante ne moom moo nekk fii ci Sénégal, boo dugalee tey ay informations yi nga xamante ne dafay jëriñ askan bi, kenn du ko seetaan. Mais bu fekkee da nga ñëw tey jël ba benn kaawu Mbathio pour dugal ko tey ci réseaux sociaux yi, tu vois que ni Sénégalais yëpp dañ leen di may doole. Te loolu dafa war a jeex fii ci Sénégal. Boo dugalee lu am importance, nit ñi dañ ko war a déglu. Mais bu fekkee ne pour exposer vie wu jàmbur la, ñëpp dañ koy seetaan, te loolu c'est pas du tout normal.
Di ci commenter teg ci.
Di ci commenter teg ci, di ci wax lu ñaaw, alors que xamoo exactement lan moo nekk ci biir. Loolu la ñu war a bàyyi.
D'accord, loolu dinañ ñëw faram-fàcceewaat ko bu baax a baax. Sultan, ñu gis ni kii di Dabaye jàppoon nañ ko, defeere ko.
Defeere ko.
Ñu gis góor jigéen yu ci bari takku ba dëgër, comme niñ leen di tuddee ne ay borom ñaari tur lañ, ku ci mel ni Omzozo, ah, génn di vilipender ay kilifa yoo xamante ni ci wàllum diine la ñuy wax, naan takk na takku suuf Mbathio wala takku ko.
Man nag damay sax rus di dégg tur boobu noonu, waxuma la ak nag di ko tudd sama baat, ndax mbirum góor jigéen moom li ci Yàlla wax rek, bu jaaree gauche jaaral droite, noo ko mën a soree rek moo gën. Waaye dañ ne Sénégal la ñu nekk, te lépp loo xam ne mi ngi law, maanaam lu toog ci nopp nit dina génne ci gémminu nit, maanaam dugg ci sa nopp. Même liñ naan nopp amul kubéer, lu mu romb rek da koy fël yóbbaale. Moo tax tey Sénégal mënoo fay nekk te doo xam actualité yi. Boo yoru téléphone sax da ngay xam actualité, ndax yaa ngi dégg grand place yi, chômage bi dafa gën a yokku. Kon nit ñi ñi ngi gën a toog di waxtaanee maanaam loo xam ne sax seen yoon nekk ci. Waaye tamit lii mbirum góor jigéen dafa considéré, dafa maanaam dafa ëmb ñëpp, ñëpp a ci dugg, ñëpp a ci laxasu. Maanaam tey góor jigéen bu mbugal doon wàcc, day wàcc ci ñëpp lay laal. Du dem ci ñi nga xam ne ñoom la concerné kase. Moo tax mbir moomu noonu day xaw a doy waar. Boo gisee sax Dabaye boobu ñuy wax, man xaw ma ko bu baax. Xaw ma ko sax laay wax. Waaye li nga xam ne mooy cas bi am loolu noonu ñu koy dégg ci chaîne YouTube bi, comme ni ko soxna Asiba waxee tamit. Li nga xam ne mooy lu am solo tey, gis nañ fi yeneen émission yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy def, benn ci li nga xam ne mooy point de vue, ñu ngi ko doon suivre nag. Waaye boo xoolee sénégalais yi léeg la ñuy gën a suivre, parce que ñoom maanaam li ñuy wax nañ ko wax te dee affaire u naafeq.
Boo xoolee, maa ngi doon seetaan sa benn émission boo xam ne yaa ngi ko defoon ak benn soxna, mi ngi wax ci cas bi nga xam ne mooy kaawu dabaay beeg góor jigéen boobu noonu. Na ma Yàlla baal ci kii bi sax, baat bi. Waaye boo xoolee maanaam mbir mi niñ ko jëlee, bu duggee rek da ngay gis commentaire yi ni muy bëree.
Day bari.
Vues yi ni muy bëree, ni muy explosé. Gars yi nag dem nag ba di ko gëm. Góor jigéen ñu ne la yow waxam sax waroo ko di déglu.
Waroo ko déglu.
Waxuma laa na ngay dem ba gëm ay waxam. Mu doon cas boo xam ne lu doy waar la. Gis nga loolu noonu, état bi da ko war a jël au sérieux, waaye du ma wax sax état ndax xam nañ ñëpp ñu état mel. Kon nga fii la Ànd Sàmm Jikko def seen projet de loi, ñu rejeté ko. Kon bu ñu xaar état muy dugg ci yi nga xam ne mooy genre yi mën nañ ko woowee vie privée.
Mais yow élément Ànd Sàmm Jikko nga.
Waaw, bokk nañ ci Ànd Sàmm Jikko grâce à Xaadim, sëñ Xaadim. Bokk nañ ci, waaw, te ñi ngi seen groupe yi, ñi ngi dégg information yi ñu fay jàllale ay tout. Waaye ñoom tamit du ñu jug di xeex ci wàllum góor jigéen. Du ñu jug di xeex ci wàllum góor jigéen. Waaye dinaa la xamal leen ne chaque jour kaawu góor jigéen mi ngi dugg ci Sénégal.
Mais tey bu ñu demee Asiba ba sëy, nit ki bu nekkee ci néegu sëyam divorcé, ñu war koo mën a vilipender ci réew mi ak lu mu mënti sekk ak jëkkëram, est-ce que jotul sénégalais yi wala nit ñi am, moo xam sénégalais nga wala ku mu mënti doon, nga maandu ci vie wu jàmbur? Parce que dañ ne sëy dagan na, tàqalikoo dagan na.
Au fait, problème bi déjà ci ñoom la commencé. Parce que mënoo ngay sëyee sa jëkkër di ko dugal ci réseaux sociaux yi déjà benn. Te ñoom dañuy nekk ay nitu public. Da nga war a nëbb sa sëy parce que ñoom seen vie privée la. Mais boo jëlee sa vie privée di ko dugal ci snap bi, alors bu ngeen amee problème ñu dugal ko ci réseaux sociaux yi. Te léegi Sénégal dañuy jaawale vie privée ak sa vie personnelle. Dañ koy jaawale. Tey boo nekkee ci néegu sëy, da nga war a sëy sa sëy te génnee ci vie privée, génnee ci réseaux sociaux yi. Mais mënoo di sëy sa sëy dugal ci réseaux sociaux yi. Te sénégalais léegi ñun gis nañ tendance bi lool. Léegi boo amee jëkkër dugal ko ci snap bi. Buñ la waree takk nga def madame dugal ko ci kii bi. Sénégal gi yëpp yëg ko. Boo tasee ñëpp yëg ko. Te li ñuy wax ci kaawu Mbathio bi nii, ñun amuñu ci lu ñu leer. Cas bi ji diggante Mbathio la ak jëkkëram, nit ñi dañ si war a maandu. Mais aussi dañuy wax tamit si diggante xarit, parce que daabaay mi nga xamante ne yóbbu nañ ko. Moom xaritu Mbathio la woon. Te gis nga nit da ngay am sutura. Yéen man ak yow mati duñu man ak yow duñu ànd muy neex mu nakari. Tey problème am ma ñëw génn si di si wax lu ñaaw bañ ba ci kaso, ba kaso di la si fekk au fait. Ah, parce que yow da ngay salir sa réputation. Bu ñu waxee si ñaari xarit, parce que Mbathio ak Dabaye dañ doon ànd. Muy neex ñuy ànd, muy nakari ñuy ànd. Tey jii nii bu ñu demee ba toog ñu gis ko mu koy vilipender si réseaux sociaux yi, c'est que ci réseaux sociaux yi, c'est que le monde va en l'envers. Parce que tey bu ñu wax nii dañu naan xarit amatul. Parce que tey jii man ak Mati du ñu ànd ñuy bokk lépp, après tey un bon jour rek ma génn di la vilipender si kii. Bàmmeelu biir dafa baax si nit. Ay nit bu ñuy ànd muy neex dañoo war a suturaalante, su méttee dañoo war a suturaalante, mais pas mu métti rek après ñu weer la ci réseaux sociaux yi. Te xam nga réseaux sociaux mooy nekk moo nekk mbir moo xamante ne lu si dugg dootul génnaat. Te sa doom yeeg sa sëtaat yëpp dañ si nekk. Te loolu c'est vraiment méchant.
Mais Assi, est-ce que tamit du yéen ni ngeen di titrer seen kii yi lay nekk, ni ngeen di titrer li nga xamante ne moom ngeen di dugal muy information yi? Parce que des fois da ngeen di def ay titres yoo xamante ni dafay flatter nit ki tellement day am envie dugg xool.
Xam nga tey jii nii boo bëggee jaay sa produit, il va falloir nga def titre boo xam ne ñëpp dañ koy ñëw di seetaan. Mais boo gisee ci titre yi dañ ciy wax dëgg.
Dëggantaan.
Parce que tey jii nii mënoo inventé loo xamante ne boo duggee ci biir vidéo bi doo ko gis. Soo titré rek, c'est pour plaire ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw di ko seetaan, pour attirer ñi nga internautes yi. Mais boo xoolee ba ci biir vidéo bi di nga gis ne li ñuy titré c'est normal.
Des fois dara du nekk ci biir sax.
Des fois dara du nekk ci biir sax, mais xam nga boo yoree sa produit tamit faaw nga titré ko pour nit ñi ñëw seetaan.
Merci beaucoup Sultan. Ñu ñëw ñu gis benn yàqu-yàqu bu am ci biir réseaux sociaux yi.
Ci biir réseaux sociaux yi.
Mooy nit yi ku ci nekk da ngay génn di wax. Borom ñaari tur yaa ngi génn di wax. Bu ñu demee ba ràngu génn di am lenn lu muy wax Mbathio Ndiaye. Noo ko gisee?
Parce que boo xoolee médiocrité bi am léegi ci réseaux sociaux yi dafa maanaam dafa doy waar quoi. Parce que boo demee ba nga xam ne am na ay xale yoo xam ne boo xoolee benn émission buy daw ci benn télé, ñuy invité ay xale yu ndaw, ay 12 ans, 11 ans, ñuy wane maanaam exploit yi ñuy def, maanaam liggéey yu ñuy defar, ñu war leen cee jàppale. Ñooñu la ñu war a teg ci kanamu télé ñuy wax. Mais dañuy jël koo xam ne maanaam caga bu perte la, ñu baal ma ci kàddu gi, te loolu noonu lañ ko mën a waxee. Ñoo xam ne dañoo dox ba yàqu, nekk ci télé yi tey di wax, di jël baat. Non, nañ ko wax te dee. Sénégalais yi nag dafa doy, Sénégal moo doy waar. Léegi kilifa yi sax bu ñu waxee nga gis ci commentaire ñu saaga leen. Ñu dem seetaani ñeneen moo leen gënal sax ñu seetaan ay kilifa yuy wax. Maanaam ñu war a seetaani loo xam ne dafay jëriñ réew mi, mais duñ ko def. Ñen ñooy taxaw ci télé di am baat léegi? Ay fecckat.
Métier la sax, waaw, métier lañ ko jàppee. Waaye loo xam ne bëggoo dee fekk la ca, yaakaar naa tey war nga ko bàyyi. Waxuma laa ñu leen di jox baat, ñoom la ñuy woowee star yi.
Star yi.
Ñooy dox di fël-fëlaale, di niñ koy waxee noonu, sol seen kii, di séddale xaalis.
di zonze, Di dëlle.
Loolu da lañuy moo xew. Boo génnee fecc sabar wala yooyu noonu, wane say taat, toj fa, ñu ne ok, def na buzz.
Def na buzz.
Nañ ko dar léegi daal. Moom Waaw, loolu la.
Suba nga yor oto bu neex.
Ki nga xam ne nag jàng na bay bëgg a dee.
Wallaay ndeysaan, Man ma dugg clando ba sonn.
Wallaay, ki nga xam ne nag, billaay, ki nga xam ne mérité na ko nag, mi ngi toog fële nag, mooy nekk, mooy mujj nekk seen ginnaaw nag, di dem di leen seetaani. Ñàkk pexe. Ñàkk pexe.
Pexe pexe.
Mais léegi li am ci réseaux sociaux yi mooy boo divorcé ñu jàpp la, di la alti alté, di la yàlla yàlla mel ni jinjeeru xew. Est-ce que kon xale jigéen ñi bu demee nii dootuñu dem ba ragal a dugg ci néegu sëy?
Waaw, xale jigéen dañuy ragal dugg ci sëy, parce que tey boo gisee sëy yi nga xamante ne moom la ñuy gis ci réseaux sociaux yi, da ngay ragal am jëkkër au fait. Mais tamit am nañ ci part de responsabilité, parce que tey jii sëy dafa nekk loo xam ne dafa complexe, nekk loo xam ne c'est privé. Sëy dafa privé, bañ na ko bay loolu lañu bind ci alxuraan. Diggante jëkkër ak jabar bu ñuy sëy, yoonu nit nekk ci. Mais léegi dañoo gis ne léegi snap moo xew, réseaux sociaux yi tulleeg maale. Boo amee sa jëkkër photo, boo foo dem photo, boo dugg photo, sa sëy bu tasee tamit yow tamit nga wili pande ko ci kii bi. Loolu kay ci photo ñaari côté yépp la, ci ñun ak ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy kii ak ñi nekk tamit ci commentaire yi di wax. Tamit dañu war a bàyyi xel ni ku ci nekk am nga sa vie. Te tey jii li xew ci kaawu Mbathio bi nga xamante ne semaine bi yëpp moom la ñuy waxtaanee. Kaawu Mbathio bi nañ ci maandu, parce que ñun yëguñu, fekkeewuñu, tiñuñu. Ak góor jigéen ñi nga xamante ne ñu may doole.
Ñu xëy rek dégg mariage.
Déjà ku wax nga gëm ko, dugal ci ustaas yeeg ku nekk ñu dugal la, takkal la si ba pare. Sénégalais li ma metti si ñoom mooy ñoom bu ñu déggee nit wax rek su ka ñoom daal bu ñu defaree seeni wax ba mu baax, ñu gëm leen. Loolu tamit dañ ko war a bàyyi. Tey jii nii nañuy xool li nga xamante ne moom moo am importance, mu jëmale kanam population bi, ñu ciy wax. Réseaux sociaux yi daanaka loolu lañ ko tegee pour di yee askan wi, di def loo xamante ne lu am importance la, nit ñi di ci jàng, pas ay toog fi def ay futilité. Te léegi boo xoolee futilité yi moom la nit ñi di seetaan. Léegi moo tax site internet yu bëri bu ñu bëggee dugal lu am importance duñ ko def, Parce que boo ko dugalee ay 100 vues ngay am, ay 90 vues.
Duñ ko def.
Boo dugalee tey Mbathio wala am Zozo, nga gis ci kaabo ay 100 000 vues. Loolu tamit moo tax réseaux sociaux yi léegi bu ñu waxee yàqu na, yàquwul, parce que ci lu bon li lañuy amee xaalis. Moo tax ñu koy def.
Ñu koy def.
Waaw.
Ku defar sa wax ba mu rafet, nga ñëw wax, nit yi gëm la. Ñu gis benn xale bu jigéen dégg coowal oustaz Pape Hann ak Mbathio, mu génn ni oustaz Pape Hann da ko daan iri ci biir hôtel yeeg, tudd na ci sax ba tudd ci résidence La Dior bu Thiès. Tudd na ba tudd benn xaritam boo xamante ne moom ak beneen oustaz bi Modou Fall. Mu ñu joxañ baaraamu tuuma jëmale ci ñoom.
Lu tax mu am fitu wax léegi? Ba mu amee yàgg na waxul. Kii may ko bunt mu wax. Loolu jaaxalu leen?
Waaw tamit.
Jékki-jékki rek wax.
Waaw, démb rek.
Ba ci politique bi sax da nga koy dégg, kii bu waxee rek, tant que kenn waxul rek, ñeneen ñi du ñemee wax.
Kenn génn wax.
Ñeneen ñi du wax.
Loolu dañoo ragaloon a wax wala dañoo bëgg dooleel naafeq gi?
Waaw, démb tamit ñu ngi wax ci kaawu Soxna Aïda bu Cheikh Béthio tamit. Am Zozo mi ngi wax ni que daf ko menacé parce que bu noppiwul nañuy wax ay waxu takk suuf tamit. Xam nga loolu tamit doy na.
Xanaa sénégalais yëpp bon.
Ah.
Ku jug rek ñu ne kii kii.
Kii vie amatul.
Man dama naan oustaz ak Oustaz ak musicien, lu mu def moom la boppam.
Mais
Lu waay def sa bopp.
D'accord, mais man dama jàpp ni oustaz bi oustaz la. Oustaz nekkul loo xamante ne dañ koy taf ci sa biir jë wala nangam sàngam.
Ku nekk am nga sa vie.
Ah, da nga dem jàngi ba am xam-xam bi, ñëw di wax ci jaar-jaari ku tedd ki, wax ci jaar-jaari suñu mag ñu baax ñi, seeni comportement yu rafet, ngir ñu koy dégg di ci mën di roy. Kon la muy dund moom, est-ce que soxal na ñu koy génne ci réseaux sociaux?
Ma jox la benn exemple fan yu néew yi nga xam ne jàlloon na. Diggante affaire Wally Seck ba mu fi amee, Oustaz Mactar Sarr, gis ngeen ne mbir moom nu mu jugee. Gis nañ fi Aïssatou Diop Fall génn ne maa la gën a xam, maa la gën a jàng. Waaye da ngay jàngat ci loolu noonu rek, mi ngi xeesal ba parti ndiroowul, ah, sol greffage, kooku ne maa gën a xam oustaz bële. Sénégalais la lañ doon def.
Greffage yi nag.
Léegi sénégalais yi dañoo jël oustaz Mactar bule ko, di ko wax lu leen neex. Ngir lan? Dañoo bëgg Wally Seck. Maanaam ñu jiital jamono ca diine. Ñu bëgg boole jamono ak diine. Diine ak jamono mën na ànd, waaye na diine jiitu. Waaye da ngay gis nitu diine tey bu waxee sax, même bu dee da nga ko yàggoon a bëgg ay at, tey mu joteeg sa benn artiste wala kenn koo xam ne da nga ne da nga ko fan, da ngay gis dañuy protéger artiste boobu noonu, même bu dee xam nañu lu mu def njombe la, mais dañuy jël pour rek jël image am, seetal ko, dàq kee nga xam ne moom diine gi moo ko ñor. Ñun nit ki Mus nañ taxaw am ku ne benn reportage mu ne Ànd Sàmm Jikko dañoo war a defar seen jikko yi ba pare ñu soog a ñëw fi. Ma ne Ànd Sàmm Jikko, combat bi ñuy mëne moo ñu intéressé, pas ñoom seeni jikko. Ndax nit ku nekk mi ngi am jikko boo xam ne mi ngi ko nëbb génnee.
Mais tamit est-ce que tey bu sa jikko rafetul di nga mën a xëcc nit ki ci jikko bu rafet?
Maanaam Ànd Sàmm Jikko boo ko déggee, maanaam ñu defaraat jikko yi. Tey nit ki xamaloo mi ngi taxaw di wax rek, est-ce que mën nga jékki liir ci kanam ki ne kii jikkoom nii la meloo tant que nekkook moom? Maanaam sénégalais dañoo mën a sosalaate.
Mais léeg-léeg nag nga jàkkaarloo nit ñi ko jàkk xam li nekk ci moom te du la ko wax, doo ko dund ak moom.
Te dañ naan la l'apparence est souvent trompeuse.
Waaw, loolu tamit dëgg la.
Waaw.
Mais léeg-léeg tamit nga nit xool nit rek wax ci moom lu dul dañ.
Waaw, mais loolu tuumaal la.
Si jiitu d'abord.
Loolu tuumaal la. Maanaam dañ ne nit ku nekk na nga rafet njort.
Rafet njort surtout ça.
Na nga rafet njort. Benn sëriñ daana ko wax, maam Abdou, maam Babacar Sy Abdou. Nee na nit ki looy xoolee nit ki rek, bu dee da nga ci ñaaw njort rek, balaa ngaa dee di nga ko def. Maanaam loolu mooy rafet njort. Maanaam loolooy maandute. Lu sa yoon nekku ci nit. Maanaam maandute ñu ngi koy waxee, ñu ngi ko taamoo ci li nga xam ne affaire personnel la. Maanaam sa sëy sama yoon nekku ca. Waaye lan la ñuy wax maanu amatu ca. Kon nag bu diine bu waxee maanu, looloo tax mu naan maanu. Maanu amatu ca mooy maanaam loo xam ñun ñëpp ko bokk. Maa ngi romb mbedd bi sànni benn mbuus, am nga ci droit ne ma bàyyi li ngay def parce que mbedd bi ñun ñëpp ko bokk. Waaye su ma ko defee sama biir néeg, loolu sa yoon nekku ci.
Mais tamit est-ce que coow yi am yëpp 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 gisoo leen ci ak parparloo gu ci am? Maanaam nit ki dangay du la neex rek nga jël ko jal ko ci nit.
Mais loolu laa la expliqué sànq moo fi am. Kee da lay neex, kee neexu la. Amaana donte xamaloo ko dara. Mais yaa ngi ko bëgg yàkkamtee yàq rek.
Nga woo nga woote Renfort yàq.
moo tax nga commencé àndal keneen mu jàppale la.
Waaw, parce que léegi Sénégal bu ñu xamulee nit ki, bu ñu la gisee ngay dem dañ lay yàq. Moo tax léegi ñu bëri, léegi boo gisee journaliste yu bëri di ragal di feeñ ci réseaux sociaux yi. Parce que tey jii nii danga naan su ma feeñee tey, amaana am na koo xam ne bugguma, dina ma xool lu ma set, lu mu setal ñaawalee sama der bi. Ñaaw ko te nit ñi dañoo am ay mbokk. Lu ñu war a xam ne dañoo am ay mbokk, am famille. Nit ki lu mu def moom la concerné. C'est pas ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci réseaux sociaux yi ak fu mu mënti nekk ñu ñuy juger. Yàlla moo yor jugement wam. Nañu bàyyi mu def, mais pas nit ñi. Léegi nit ñi ku ñu xool rek xamuñu la, xamoo foo dëkk, xamoo foo sokkee ko, ñu commencé wax ci yow lu ñaaw. Loolu tamit
ñu war a xam ne yoon boobu am na.
Ayca, nee naa leen suñu borom moom bu la setalee ba nga set, képp ku la mënti taqal moo cay jëlee taq, moo cay jëlee yàqu, waaye yow doo mës a taq te doo mës a yàqu. Nañu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. Mu mel ni que rek l'émission tire à sa fin. Ñu bàyyi la Sultan nga joxe say kàddu yu mujj, daal di fay jaare rek tàggoowaale.
Waaw, maanaam yaakaar naa kàddu yu mujj yu may joxe day dëppoo ak li nga xam ne mooy li ñu def nii. Tey comme li mu wax ci taqalaate wala sosalaate, maanaam nit ki neexu la, ñu xam ne yoon am na. Diffamation. Tey nit ki bu la waxalee loo xam ne amul, yóbbu ko ci yoon. Wala nit ki bu génnewee say image yoo xam ne neexu la, yóbbu ko ci yoon. Yaakaar naa bu ñu ko defee, réseaux sociaux yi dina demaat ni mu waree demee, ndax ñu bëri ñi ngi ci am, ñi ngi ci gisee njëriñ, waaye am na ñoo xam ne yàq moo leen ci tax a jóg. Donc nag bu ñu gisee nit koo xam ne waxal na la wala sosal na la, yóbbu ko ci yoon, yoon def liggéeyam. Donte ni ñi ngi naan yoon amul, yoon am, mais yoon boo demee ci fi nga ko war a demee, fi nga war a dem, day baax. Maa ngi ñaaxaat sénégalais yi ñu moytu bu baax te mbirum góor jigéen ñi moom ñu tey ci bu baax a baax a baax. Matuta sax ñuy déglu waxu góor jigéen, waxuma laak nag naan ñu ngi gëm waxu góor jigéen. Ci noonu nag maa ngi leen nuyu yéen bu baax a baax, di nuyu suñu techniciens yi Omar ak Xaadim ñu nekk ak ñun fii ci DS Prod, ak képp ki nga xam ne rek mi ngi bàyyi temps am ñëw jagleel ñu ko di ñu seetaan. Di la nuyu bu baax a baax yow tamit, di nuyu ki nga xam ne bokkaloon nañ ak moom plateau muy soxna Asiba. Merci beaucoup.
Waaw Asiba, ñu bàyyi la rek yow tamit nga joxe sa kàddu yooyu mujj, daal di fay jaaree tàggoo.
Waaw, li may tàggatoowee rek di la remercier yow mi nga xamante ne yow yaa jiite tey jii nii débat bi nga xamante ne amal nañ ko ci mbirum réseaux sociaux yi ak Sultan, di wax nit ñi rek nañ bàyyi xel ne nit ki ku ci nekk am nga sa vie privée, te ku ci nekk boo tëddee sa njëganaay di nga am lu la metti ci li nga xamante ne ñu ngi la koy waxal. Du neex si yow, du neex ci sa famille ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo la jege. Ñu maandu te doxal yoon daal ci ni ma ko mën a waxee ci gàttal. Di remercier internet yi nga xamante ne ñu ngi seetaan fii ci DS Prod USA, di leen jox dig daje ci beneen numéro incha allah.
Merci beaucoup, jaajëfal leen yéen ñi nga xamante ne yéen laa sekkaloon plateau bi, ku ci mel ni Sultan ak Asiba, di leen jaajëfal bu baax a baax, waaye jaajëfalaat bu baax mbokk internet yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu doon seetaan, di leen wax merci beaucoup, on jaarama Allah barka. Waaye tamit di leen wax rek ni leen nañu gën a defaraat jikko yi, ndaxte maandu daal dafa baax ci doomu aadama. Nit ki boo xamul fu mu juddoo, xamoo ku ko yar, bul ko jéem a yàq. Nañu moytu yàqante bi, ndax amaana ki nga yàq sax mën na nekk ni ëllëg dina am lu mu la jariñ. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, ndax yàq nit ki amul solo.
Yàq la pour defaru amul solo. Amaana mën nga koo yàq pour defaru, jaare fa yàqu yow. Kon nañu bàyyiwaat xel, bàyyi doomu jàmbur yi ñuy nekk ci réseaux sociaux yi di leen vilipender. Sëy dagan na, tàkkalikoo dagan na. Ñu bàyyi tamit suñu kilifa yi nga xamante ne dañuy teg ci yoon bu baax, di ñu fàttali suñu jëfi mag ñi, di ñu fàttali jëfi ku tedd ki nga xamante ne ñun ñëpp ci moom la ñu yaakaar te gisuñu ko, xamuñu ko, lu dul sopp ko, bëgg ko ngir nettali lu baax ci moom. Di leen wax rek nañu delloo siwaat xel yi et à très bientôt ci yeneen i cas. Merci beaucoup. Ciao, ciao.